Caatu Seras ak Siteu wala Bébé Siteu ñoo war a bëree noonu premier combat bi. Waaye ndeysaan Las Ali, waaw, Bébé Siteu moo nekk noonu ci biir géew bi. Waaye Las Ali bu pa maa ngi lay moo war a bëre ak Soldat numéro 2. Troisième combat bi Bébé Zé la ak Tonton. Quatrième combat bi Fils de V ak Fils de Pamorlo. Cinquième combat bi Prince bu Gounass ak Déranger. Sixième combat bi Patala ak Franc. Septième combat bi war a dox dëgg Fils de Ndiouga, ndeysaan Fils de Ndiouga ak Boura Afia ñoo war a bëre li nga xam ne septième combat bi. Huitième combat bi Caatu Escobar la ak Jaxal Junior. Waaye li nga xam ne moom mooy spécial bi war a dox ci diggante Laurent Junior ak Bébé Laurent. Grand combat bi war a dox ci diggante Boy Kanas ak doomu pël bi. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy programme mu tey bi. Ndeysaan Youssou, maa ngi lay ziar di la bëgg, nee na ma Sali frère, maa ngi lay delloo ziar. Sa tur bi feeñul moo tax Youssou moo feeñ. Ndeysaan Caatu Feeraay ak ki nga xam ne moom mooy ak Bébé Siteu ci biir géew bi ñoo nekk noonu. Premier combat de la soirée. Caatu Seras, Caatu Seras yëkkati sa loxo. Waaw, Siteu mi ngi noonu yëkkati loxo. Caatu Seras day takk li nga xam ne moom mooy gàllaajeem ya. Babacar Fall maa ngi lay ziar jële bëggee Falleen bëgg ceeb. Ndeysaan Demba Jeeju, ndeysaan Las Ali sël nee na da koy daw. Waaw. Premier combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. War a dox sa diggante ki nga xam ne moom mooy Bébé Siteu, moo ñu wan ginnaaw noonu, moo xees. Waaye ñaari mbër yëpp sax xees, kenn ñuulu ci. Bébé Siteu mi ngi noonu ñu defal ngemb li. At bi baa ngi noonu, woo na leen ci digg géew bi. At bi woo na leen ci digg géew bi, mi ngi wax ak ñoom, di leen wax règlement yi, lum nangu ak lim bañ. Waaye di wax gars yi partagé leen ma live bi mu yéeg tey. Loolu rek laa leen sant, partagé. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, premier combat de la soirée. Bébé Siteu moo ñu wan ginnaaw, waaye ki nga xam ne moom mooy Caatu Seras moom lañ jàkkaarlool. Ñaari xale yi amul raaw d'observation, daw nañ jàppante. Bébé Siteu jël na, jël ko, jël na ko, da koy daan wala du ko daan? Ah waaw, Caatu Seras génn na ci. Caatu Seras rasu na ba génn ci. Caatu Seras mbërën daan la. Attention, jëlaat na tànk ba, daw na plaqué ko, daan na ko. Waaw, eh Bébé Siteu daan na ko. Jëlal ma xale ba, jëlal ma xale ba, ma ngay jaayu. Kii ma fi mu toog baaxul. Mais Bébé Siteu bi ndaanaan, waaye xoolal ma mobilisation bi mu def. Waaw, njool ak doole la. Ndeysaan mi ngi noonu di encourager adversaire am. Ndeysaan Caatu Seras, Caatu Seras mi ngi noonu ñuy encourager ndeysaan. Waaye Boy Konaas tamit teel naa ñëw. Lépp jàmm, tawfeex. Ndeysaan Mbacke Saw, maa ngi lay ziar di la bége. Mais Bébé Siteu mi ndaanaan la, bëri na, bëri na bëre bu gaaw. Ndeysaan waaye ki nga xam ne moom mooy ko su ñoxor moo nekk noonu, moo indi ki nga xam ne mooy Caatu Seras. Ndeysaan mi ngi noonu di ko di jégalu ay supporters moom Caatu Seras. Iki di Jali Birama Coor la jógee. Waa lamb la ndeysaan, kuy bëre mooy daanu.
Waaw, combat bu gaaw leen bëree. Boy Kanaas ñëw na, ma ngeen moo féetee côté bële. Moo dugg sànq, mooy bëre grand combat bi. Moom nag daa teel a ñëw. Ki muy bëreel, Boy Kanaas, ki muy bëreel fii la dëkk. Boo génnee nii, boo génnee arène nationale bi, boo soo passé rond point bii nii, di yéeg mbartal bi di dem rond point kii bi bu Fallou Ndiaye bi, am na menuisier booy romb ci kaw, booy yéeg montagne bi rek, ci menuisier boobu fa lay liggéeyee, fa la dëkk. Waaye boo dem ba génnagul.
Man dama ko war de.
Mbëri dëkk ci taatu stade bi, chaque jour ñoom ñooy mujjee ñëw. Aja gaynde, ñoom ñooy mujjee ñëw chaque jour.
Yaa ngeen jëfati gars yi, siyaar naa leen tawfeex cool kay.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Bébé Siteu mi ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak moom, la lay wax ak moom. Moo doon bëre léegi, moo daan daan bi. Waaye deuxième combat bi moo war a ñëw, ñu xool kan moo war a bëre deuxième combat bi.
Ña ngay rey yow.
Nee naa leen booy du maa ñoom, maa leen mën. Booy maa leen mën, du maa ñoom. Sama ngem mu muy biir yëmbal ba léegi. Diop 2 laay bëreel ak Ada Fass. Diop 2 ak Ada Fass laay bëreel. Doo dégg, moom laay bëreel ak Ada Fass laa la wax. Maa ngi sant samay supporters, son nañ si man. Si li ma bëre, man xale laa. Xam nga ay mag a nekk sama ginnaaw, ku ci mel ne ay ñoom doy doo samay grand. Heure entraînement bu jotee dañ ma barki alxuraanu karim, dañ may yee ni ma entraînement amul caaxaan. Lamba ji bu ma ko jëlee yàggul, wóor na seen Mohamed, mais ñoom aw ma seen fay. Billaay wallaay taalaay, day jël xaalisam di ko yóbbu seen business di ma indi.
Bi nga doon bëreel, est-ce que xam nga?
Xam naa ko nii, wax daf maa xeeboon, waxoon naa ko man góor du ma xeeb. Man ku ma mës a xeeb def naa la ko. Ba ma fi mujjee jógee noonu la demee. Ku ma mës a xeeb def naa la ko.
Na ñëw ci kan bii di ñëw.
Bii di ñëw, nee naa la Diop 2 ak Ada Fass. Ada Fass, Diop 2 ak Ada Fass laay bëreel.
Yow Diop 2 man.
Diop 2 bu yëmbal, sama ngeem mu ngi biir yëmbal. Man maa leen man fii. Nee naa la booy buñ ma fi jox bu ma la kirijee doo wàcc. Booy buñ ma fi jox boo ma la kirijee doo wàcc. Billaay wallaay, maa ngi sant Njugo borom Touba, jàpp na si di samp Moysa. Maa ngi sant Ndoy, aw ma fayam. Waaye am naa ko lépp. Maa ngi sant Ndoy kii, aw ma fayam. Lamb ji lim si def nit defalu ma ko. Di sant suñu maire koñ Gana Kewe, jàpp na si lamb ji. Assane Yadd jàpp na si bu baax, moo may yóbbu entraînement. Saawaalo samay mag la, ñoom ñoo ma indi. Di sant Garmi, Prince, Moysa, am Zal, ñoom ñëpp. Di sant samay supporter daal, sonn nañ ci man. Barki alxuraanu karim, depuis démb fe gale lañ fanaan fee sa del mooy loolu.
Mbëri aj na niveau bi de, nee na Diop 2 la soxla ci yàlla. Xale yi nag dañoo am 5-5, gëm seen bopp.